Ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci bis bi. Di nuyu di ndokkeel Sëriñ Abdullahi Diop, di ñaan suñu boroom jàngu bi yal na ko Yàlla boole ci jàngu yi muy taal, yal na ko Yàlla boole ci jàngu yi nga xam ne daf ciy def barke, Yàlla boole ko ci jàngu yi nga xam ne ku fi jàng da nga am barke, da nga barkeel. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay Lebar Boy, jaarale ko ci al imam Muhammad, ñu koy wax Dut Boy, ak Sëriñ Asan Boy, ak ñi nga xam ne ñooy njabootuk Lebar ñëpp. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci tur bi, ci bis bi nga xam ne moom lañ jox suñu maam Dut Boy. Yal na ko Yàlla yokk leer ak ñi mu jur ak ñi sëtoo ci moom ñëpp. Di nuyu bu baax suñu maam, maam Muxtaar Boy, te di ko ziyaare moom it, di ñaan Yàlla suñu boroom yokk aw fanam, yokk maanaam barkeel njabootam, te suñu boroom nangu ab liggéeyam, liggéeyu waa Lebar Boy ñëpp. Di am mbégte lool nag ci teewaayu imaam Mohammed Dut Boy, ndax xam naa ne jotam bariwul, wéram bariwul, waaye teewul ñëw na bokk ak ñun bis bi. Sëriñ Assane, Sëriñ Baara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak mboolem koo xam ne ki doon nga dara ci Lebar. Kilifa yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci dëkk yu sori yi ak ci barab yu jege yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Gis nañ ñu bare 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 bare. Di leen xamal ne woote bi du woote bu Abdullahi, waaye woote bu sëñ Mor Diop la. Ndax daara ji bokk na ci daara yi nga xam ne moom la mujj a taxawal. Gannaaw daara ji mën nañoo wax ne daara yi njabeen la ci teg, Yàlla suñu borom wàccee ko. Waaye barab bi day barab boo xam ne daf ko mas a fonk lool, te booba daara ji juddoogul. Ndax fii dañ fi daan ji ñebbe at mu jot, di fi bay si. Bu dongo yi masaan ñëw fii di fi yendu, waa Lebar ñoo leen di jox añ. Seeni bagage yi ñu daan liggéeyee, Lebar Boy lañ ko daan denc. Bu ñu jógee Ndar ñëw jël ko, bu ñu liggéeyee ba pare dem dencaat ko fa. Ba ak léegi ëpp na 20 at. Damaa ñemi wala wax fanweer, waaye xam naa ne ëpp na 20 at. Bi Yàlla dogalee ab liggéeyam egsi ci mu war a def dara fii ci Lebar, muy yéeneem ji nga xam ne moom la fi yéene woon, mu ne kon boog naa ko tàmbali, daal fi tabax daara ji. Dajante ko Abdullahi mi dem Maroc jàngi, dellusiwaat. Ñu yaakaar ne xëy na day dem ci école yi jàngale ji école ndax muy am ab salaire, mais Abdullahi moom dafa préféré toog ci daara ji jàngale alquran. Kenn ku nekk xam na ne moom amoon na possibilité, capacité pour def concours, def école normale, dem jàngale ji, nekk professeur ci école yi. Waaye moom préférence am mooy toog ci daara ji jàngale alquran. Sëñ Mor loolu moo ko gënal. Waaye nag néewul Ablaye na ko toogal jàngale alquran, ndax sëñ Mor dafa am nu mu jikkoo, mooy lim bu lim la jur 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 jur, ñaara du la jiitu, dana la natt nag seet ba xam yow yaay kan. Waaye bi mu seetee Ablaye, ndeke ne Ablaye doon na ka mu bëggoon mu doon ko.
Kon Abdullahi bu toogee fii di jàngale alquran te mënoon a defi leneen, loolu ci mbaax la goo xam dafa cos, maa mbaax la goo dafa sosoo ci moom, dafa juddoo ci moom, doon na ko it ci way juram. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan lool ak wér lool, te liggéey bi egg foo xam ne day kawe njort yi. Ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax liggéeyu daara benn nit mënu koo téye, ñaari nit mënu koo téye, rawatina liggéey bu mel ne jàngale alquran. Kooku góor dafa war a jàpp, jigéen jàpp, mag dafa war a jàpp, ñoom ñëpp àndandoo jàpp, bu ko defee jàng door a mën a am. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom ci liggéey bi te jege ko wala ngeen sori ko, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Waaye sëñ Mor day fu mu mas a tabax daara def na jàkka ca wet ga. Ba mu sancee soor muy daaray alquran, dafa ut ay bant, ay banti salaan, ay xer, wërale ko, def ko muy jàkka joo xam ne ni waa daara ji dañ ciy jullee si. Jàkka jee ja nga xam ne moo nekk ci digg kër ga, jàkka la joo xam ne am na taarix lool, ndax ay xer, ay bant yu ñu samp moo fa jiitu, gannaaw ñu def fa ay salaan, gannaaw ñu def fa ay sàkket, gannaaw ga ñu tabax ko, tabax ko ba yàqu, mu daaneel ko, tabaxaat ko. Loolu li ma bëgg a wax rek mooy jàkka ji nga xam ne moom lañ tàmbali fii, dama leen di ñaan kenn ku ci nekk na ci bàyyi xel, di leen ñaan balaa bis bii di dellu si waat déwén ñu julli ko. Te it insha Allahu dana am. Di leen ñaan nag yéen ñëpp kenn ku ci nekk lu mu ci man mu néew, donte benn dërëm la, donte benn saaku ciment la, mu bari, donte dégg maam 100 tonne la ci fer wala ciment wala béton, na ko fi def ngir Yàlla ak ngir liggéeyal boppam, liggéeyal islaam, liggéeyal daara ji, jàppale sëñ Mor ci liggéey bi. Loolu maa ngi ciy woo bokk jullit yépp, kenn ku nekk ci yéen, rawatina jigéen ñi, waaye rawatina góor ñi. Bëgg naa yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen na jàpp jàkka ji, bu ñu fi dellu siwaatee ne fekk mu pare ñu julli ko. Yàlla nañu Yàlla may xéewal te defal ñu wér ci bañ mën a eggale liggéey bi. Mbokk yi, ñun daal sant nañ, gërëm nañu, suñu xol sedd na guy. Ci gàttal daal suñu xol sedd na, suñu xel dal na, ndax liggéey bii nag sëñ Mor moo ko teg ci suñu loxo, ñun njabootam, ñun njabootam it ñu war koo téye. Kon ku ñu jàppale danañ la ñaanal Yàlla, danañ la gërëm. Kon ñu ngi sant bu baax Cheikh Abdallah, sant nañ, gërëm nañu bu baax. Kilifa yi fi teew nag gis nañ leen, du ñu jaar ci tur yi ndax su boobaa da am ñuy bàyyi te bëgguñoo bàyyi kenn. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax ñiy jàppale ci biir ak ci biti, ñi jàppale fu sori ak fu jege, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Yal na Yàlla may ñu gudd fan, suñu borom defal ñu wér, suñu borom yokk ñu ay xéewal, defal ñu lépp loo xam ne ni sàkku ngërëmul Yàlla, suñu borom Yàlla ñu Yàlla dimbale bañ am ngërëmam bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu wayjur wi nga xam ne it moo sampoon liggéey bi it, ñun ñëpp ñu ngi sàkku génn ngeen ñaanal ko Yàlla yokk ay weeram, yokk ay maanaam yokk ay ngëneelam, yokk ay leeram. Kilifa yi nga xam ne it ñoo dawlu di góor ak jigéen ñëpp, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla yërëm leen. Kon foofu la ñu yemale kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw.
Bismillah Abdoulaye.
Salaamaaleykum. Maa ngi jéggalu, maa ñaan sëriñ bi balaa ñaan ma àggale benn kàddu boo xam ne dama ne woon dama koy mujjee te ñaar yi ma bëggoon a mujjee far fàtte benn ba. Maa ko jëlaat nag, waaye am naa ci ndigalu sëriñ Mor incha allah. Sëriñ Mor bi mu tàmbalee liggéey bi dafa am jëmm ju mu woo ni ko na nga jàpp ci liggéey bi. Jëmm ji lum man ak lum xam def na ko ci liggéey bi bañ ubbi daara ji. Bi ko sëñ Mor a wanee gannaaw it ak loxoom mësta jug ci daara ji. Su ma ko wax, su ma koy junj it ñu bari seen xel dem na ci ki may bëgg a wax. Ndongo yi ci daara ji buñ ko gëjee gis, bu ñëwee dañ naan ko dañ laa namm, xam nañ lu tax ñu naan dañ koo namm. Xëy na diggante moom ak boroomam nag bëggul kuy wax la muy defal Yàlla, bu sañoon kenn du tudd turam. Waaye ndax xam ngeen ki ma bëgg a wax yéen dongo yi? Xam ngeen ko yéen?
Boo leen nee waaw rek du ma tudd turam. Ki fi indi añ, di leen jox reer, di leen indil ndox, di leen indil mburu, di leen indil café, di leen indil suukar. Ndongo yi xam nañ ko, doy na sëkk. Yàlla na Yàlla fay ko te barkeel ab liggéeyam, sàmmal ko njabootam. Njabootam gu jigéen gi ñu ngi leen di ziar, ndax sonal na leen lool ngir daara ji. Togg yu dul jeex, ay mbane yu dul jeex na dem ci daara ji, te duñ jàmmat, duñ onk. Yàlla na Yàlla fay leen yiw.
Jërëjëf. Kon ñu bokk nangu ñaan.
Amin ya rabbal alamin. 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 Jërëjëf Diop. Bismillah.